Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar wàllu sportif. Yéen ñëpp, jàpp naa ni yéen a ngi ci jàmm. Voilà, entraînement laa jógee nag, moo tax baat bi xaw a diis. Voilà, mais lu ci mënti leer, li nga xamante ni si moom la ñu waxoon, en tout cas dañ koy def. Suñu engagement dañ koy respecté, di ñaan Yàlla jàppale ñu ci ba ni nga xamante ni si noonu lañ ko bëggee mu demee noonu. Donte en tout cas bu ñu amul doole sax jënd ticket yépp maye ko, ñun ñu def suñu astuut li nga xamante ne si moom lañ ci mën, mu nekk loo xamante ne si vraiment suñu participation lay nekk. En tout cas ñu xam ni teg nañ ci suñu loxo, même bu dee lu tuut sax, ñu xam ni vraiment en tout cas def nañ ko ngir pousser gaynde yi pour jàppale leen ñu gagner ba mën a dem ci Coupe du monde ba. Bu loolu weesoo si tamit, ñu am lu ndaw loo xamante ne si tamit dañ koy def ak suñu internautes yi nga xamante ne si mën nañ ni famille la, famille la. En tout cas ñun ak yéen ñoo far. Loolu dañ koy gën di wane, dañ koy gën di dëggal. C'est pas la première fois, mais dañ koy dolli. Te bu ticket yi jàllee, bëgguñu ci yem, bëgg nañ dem en tout cas def yeneen mbir, yeneen concours yoo xamante ne si bëgg nañ sax gars yi di gagner ay télé, ay téléphone, ay mbir yu baree baree bari. En tout cas ñi ngi ñaan Yàlla jàppale ñu ci ba ni nga xamante ne si noonu lañ ko bëggee mu antu. Billet yi nag, gars yi tàmbali nañ koo jaay. Fédération sénégalaise de football officialisé na ko, def ci ay prix, en tout cas ànd ci ak partenaire am bi nga xamante ne si mooy Jottali. Jottali en tout cas mën nañ ni ñoom ñooy jottali sénégalais yi seen ticket, maanaam ñoom ñoo koy jaay. Ticket yi nag gars yi, li nga xam moo officiel, catégorie VVIP 200 000 francs CFA la, catégorie VIP 100 000 francs CFA lañ koy jaayee, catégorie jaune ñu ngi koy jaayee 10 000 francs, catégorie rouge ñu ngi koy jaayee 3000 francs. Gars yi, li nga xamante ne si moom la ñuy def ñun Sen Média TV, à partir de demain incha Allah mardi, dañuy may 3 tickets. Chaque jour dañuy maye 3 tickets, chaque jour ñu may 3 tickets ba le 28, parce que xam ngeen le 29 mooy match bi fii Sénégal contre Égypte incha Allah. Yàlla nañ ko fekkee jàmm. Bis boobu du ñu am jot, mais jàpp leen ni suba mardi ba le 28, chaque jour dañuy maye 3 tickets. Voilà, ñi nga xamante ne si déjà waxoon naa leen ñoom dama leen a may ticket, ñooñu bokkuñ ci. Ñooñu seen ticket génn naa ko à part, bokkul ak 3 tickets yi nga xamante ne si dama koy may internet yi chaque jour ci chaîne bi. En tout cas bëggoon nañ def lu ëpp lii, mais suñ doole lii la ñu may, ah lii la ñu may. Grand Thiam Dubaï depuis Kaolack, ñu ngi koy ziar. Moom am na lum ñu jox pour ñu dolli ko ci pour mën a maye ay ticket. Voilà, moom li nga xamante ne si dañ koy maye, am na loo xamante ne si may nañu pour ñu dolli ko ci. Grand Thiam Dubaï mi ngi foofu ba Kaolack, ñu ngi koy ziar di ko béggee ci geste bu rëy boobu nga xamante ne si def na ko. Kon gars yi, comme ni ma leen ko waxee, incha Allah suba la ñuy tàmbali di maye ticket yi pour ñi nga xamante ne si ñoo bëgg a dem seetaan ni Sénégal Égypte le 29 mars incha Allah, stade Ablaye Wade foofu ca Diamniadio. Merci et continuez de vous abonner très massivement.